Aw turam jëmmi boppam ji, waaye dafa dem ba daa àgg ci maanaam li ñuy wax dàkkantal. Murid yu bare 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 bari dañ koy dàkkantalee seeni bopp. Amaana sax nit a ngi koy, maanaam nit a ngi koy dàkkantalee boppam te xamu ko, wala ñu di ko dàkkantalee te xamu dëgg-dëgg maanaam tur wi li mu làmboo. Te day baax nag murid bi lépp loo xam ne da cee nekk mu xam ko, rawatina ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te di xeeñtu bu baax a baax a baax sëriñ bi, waaye jaaree ko ci toolu Sëriñ Saliou am di bàyyee ci ab toolam. Tur bi nag li tax ma wax ne maanaam daa baaxal leeral mooy boo xoolee jamono ji ni mu bindoo, day am mbooloo yu baree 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 bari yoo xam ne amaana nañuy woowee seen bopp. Ñenn ñi ay saalixiina la ñuy woowee seen bopp, ñenn ñi tuddee seen bopp ay saalixaat ci suñ mbokki soxna yi. Kon te lépp ñu ngi ko tibbee ci turu Serigne Saliou muy as-saalix, ni ko Sëriñ Tuubaa, ni ko Serigne Touba tuddee. Ñu dikk ci leeral baatub as-saalix. Baat bi baatub arab la buy tekki ku baax. Ku baax bu dee ci jëmm la, maanaam bu dee ci doomu aadama la jëm, waaye bu jëmul ci jëmm day tekki lu baax. Ñaar yooyu la baat bi di firi, am ci firi ci làkkum arab, maanaam ku baax wala lu baax mooy as-saalix. Baat bi dikk na ci alxuraan lu bari lool, lu bari ci aaya yooyu suñu borom di ci tagg kenn wala ñenn, di leen melal ci ak mbaax. Mën nañ koo jëmee it ci jëf ngir melal ko. Ci misaal, am na ñu suñ boroom di tagg ci ab aaya ci alxuraan wax ne yuminuuna billahi wal yawmil aaxiri wa ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar wa yusaari'uuna fil xayraati ulaa'ika min as-saalihiin. Baat boobu ñëw na ci alxuraan. Suñ boroom day wax ne ñoom dañoo gëm yàlla, gëm bis penc, di digle lu baax, di tere lu bon, waaye di gaawtu jëm ci aw yiw. Mu ne ñooñee day ñoom la ñuy wax gaa yu baax, wala bokk ci ñu baax ñi lañ bokk, maanaam ci gaa yu baax yi lañ leen di boole. Kon baat bi da ngay gis ne day dugg foofu. Waaye itam am na beneen aaya bu suñu borom di wax wa man yuti allaha wa rasul fa ulaika maa allazina an'ama allahu alayhim min annabiina wassiddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqan. Maanaam da ngay gis ne foofu suñu borom subhanahu wa taala daa tudd ay yonent, tudd ay siddiix, mooy ñi nga xam ne ñoo dëgg, tudd ñi faatu ci xarib lislaam, daal di jay teg ñu baax ñi mooy saalixiina. Dafa wax ne ñi topp yàlla ak yonent bi ñooñu ëllëg dañuy ànd ak ñi yàlla defal xéewal ci yonent yi ak ñu dëggu ñi ak ñi faatu ci xare lislaam ak ñu baax ñi. Mu ne ñooñu ñooy ngën ji àndandoo. Léegi loolu lu ñu ciy déggee mooy aaya bi boo dee seet dafa dajale ay maanaam ay grade, dafa dajale ay martaba yu bare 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 bari. Ndax boo xoolee yonent mooy martaba bi gën a kawe, mu dolli ca siddiq ak shuhada doogu indi saalix. Kon day baax ñi nga xam ne dañoo tuddee seen bopp ay saalixiina wala ñi nga xam ne dañoo tuddee seen bopp ay saalixaat, ni ko suñ mbokk soxna yi di waxee, day baax lool bu ko defee ñu xam ne tur woowee ñuy dàkkantal seen bopp ab grade la boo xam ne ci suñ boroom subhaanahu wa taala la aju. Kon day baax. Amaana dàkkantal nag kenn mënu koo génne ci diine ji, ndax saxaaba yi sax léeg-léeg daanañ leen dàkkantale ku mel ne Seydina Abu Bakar ku daan dàkkantale Siddiq, ku mel ne Hamza daan dàkkee Asadullah, Sayfullah di Xaalid ibn Walid, nga xam ne ay dàkkantal la. Waaye nag da ngay gis ne dàkkantal yooyee ñoom da daan feeñ ci seen jëmm. Seydina Abu Bakar Siddiq da ngay gis ne Siddiq googee daa feeñ ci moom, nit ku dëggu la woon. Xaalid ibn Walid jaasi yàlla ji da ngay gis ne moom rek mooy xare.
Te jaaseem maanaam musu koo war, maanaam mën nañoo wax ne mus na perte xare. Nga gis ne kon ñoom seen dàkkanta, seen tur yooyu da daan feeñ ci seen jëmm. Kon ki nga xam ne day woote woo as-saalihiin wala as-saalihaat, daa war a fexe ba loolu di feeñ ci moom, maanaam baax googu di feeñ ci moom bu baax a baax a baax a baax. Boo xoolee aaya bi, loolu lay tegtale, loolu lay leeral. Suñ borom tuddaat ko ci Alxuraan: wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas kullun min as-saalihiin. Zakariya, Yaxya, Isa, ñoom ñëpp ci saalihiin yi lañ bokk. Kon donte ñoom ay yonent lañ, yow mi nga xam ne danga koy tuddoo nga war a fexe ba roy mboolem ñi nga xam ne ñu yonent yi, ndax suñu borom da leen a jël tudde leen ay saalihiina. Kon ñun ñi nga xam ne léegi danañu woote wala soxna yi di woote waay saalixaat, dañoo war a góorgóorlu ba melokaan woowee feeñ di feeñ bu baax a baax ci seen jëmm. Kon foofu des fi gis ne saalix dina doon daraja, dina doon it aw melo, te yépp lu baax rek lay tegtale. Alxuraan indi na ko maanaam fu yonenti Yàlla Suleymaan di ñaanee sunu borom boole ko ci jaam ñi nga xam ni ay saalixiina lañu. Kon loolu da ngay gis ne maam lu yomb ñi niñ ko jàppee, ku jug rek daan ne man saalixiina la, wala ku jug daan ne man ci saalixaat yi laa bokk. Yonent yi dañ daan ñaan suñu borom bokk ci ñooñu. Wadxil nii bi rahmatika fi ibadika saalixiin, yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga dugal ma, maanaam ci sa yërmande nga dugal ma ma bokk ci ñi nga xam ne ñooy saalixiina yi. Kon nga gis ne yooyu buñ ko toppee ay aay yu bare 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 day ñëw ci Alxuraan. Alladina kafaru lahum adabun shadid walladina amanu wa amilu salihat, ba tey day dikkaat di leeral loolee nga xam ne mooy maanaam asaalix. Kon yooyu yëpp ay garaat la, manees na wax ne yooyu yëpp ay garaat la yoo xam ne nit ki da koy baaxoo, suñu borom jagleel ko ko. Te bari na Sëriñ Tuubaa mii ñu yaakaar itam indi na ko ay yoon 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 ci ay xasidaam. Bu nu seetloo am na fu muy wax naan: yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci as-saalix, mu woye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom mooy kiy defar di maanaam koo xam ne ku dëggu la. Mu ne julli goo xam ne nag day yéwénal mbir yépp. Salli ala saalix wa huwa al muslixu as-saadiqu sidqu salaatan tuslixu. Nga gis ne Sëriñ Tuuba maanaam baatub as-saalix lay jëfandikoo ngir ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom moo tuddee Sëriñ Saaliw tur woowee. Nga gis ne kon Sëriñ Saaliw daa fees del ak ay may ak ay grade, ndax koo xam ne tur bi rek daa làmboo lu bare bare bari. Ba tey da nga gis maanaam moom sëriñ bi léeg-léeg mu tudd boppam, maanaam jëmmi boppam bi mu tuddee ko as-saalix. Sëriñ Tuubaa léeg-léeg day tuddee boppam as-saalix. Am na fu muy waxee naan: lin xaadatil ujuri wal masaalix bi tayyi wal jaz wa inni saalix. Sunu boroom ñoddil ma, taxañal ma mbooleem yool yi ñu wommatu jëm si ci man, te man kuy defar laa. Dangay gis ne foofu sëriñ bi kon daa tuddee boppam lu ñuy wax as-saalix. Jëfandikoo na foofu turu saalix ngir melal jëmmam ci melokaanu saalix yu tedd yooyee. Sunu boroom di leen tagg ci Alxuraan ñoom gaa yooyu nga xam ne sëriñ bi foofu la sukkandiku rek ngir melal boppam. Yu mel nii yépp nag day def jeexit ba tey ci jëmmi Sëriñ Saalix ji, muy tur wi ni mu mel, ni mu baaxee, nga gis day jeexintal ci moom. Am na maanaam lu koy gën a leeral ci weneen bayit woo xam ne day ñëw ba tey. Ba tey sëriñ bi dina indi as-saalix jublu ci melal jëf lu mel ni muy waxee ni: sunu boroom, yow mi fi jiitu jiitu gu amul fu mu tàmbalee, Yàlla na nga nu may njaboot guy saxal jëf ju baax. Wahab lana zurriyatan tudiimu al amala saaliha yaa xadiimu. Nga gis ne kon daal maanaam buñ ko dee tënk, dañuy wax ne tur wi ak baax lay tekki. Turu Sëriñ Saalihu ak baax lay tekki, waaye turu Sëriñ Saalihu itam daraja la joo xam ne Deesul tëb tëb rek am ko, waaye ñaqu ñuul kukk moo koy maye, ñaqu ñuul kukk. Wahab li al ilma saxiixa wal amal as-saalixa allazi yukammilul amal. Bay di mel nii nag ci barkeel gu xalim ak Serigne Touba barkeel tax na day def sax jeexit ci ay mbiram. As-saalix gu mu waxoon foofu muy melal jëf dafa niru lool jëmmi Serigne Saliou ci ni mu fi mujjee ci doomi Serigne Touba ak ni mu matalee mébéti Serigne Touba, rawatina ci wàllu tarbiya ak yenn yu mu def ci Touba. Gis nga bay bi Serigne Touba waxoon ne yow sama boroom, sama tuub ak sama cant ak sama ngërëm ñeel na la, yaatal nga ma sama biir ci barkeb yonent bi, ci barkeb yonent bi nga xam ne mooy Murtada. Ay ne day jeexit daal, boo gisee loolu daanaka mën nga méngaleeg njab ku mel ne Cheikh Mahamadul Murtada ci ay jëfin wala ci ak melokaan. Kon daal ci tënk day mel ne laaj boobu ci turu sëriñ bi ak baax, waaye ab garaat lay tekki. Kon li may leeralaat mooy war nañoo góorgóorlu ñun ñi nga xam ne léegi dañ koy tuddoo, ñu fexe ba tur woowee def jeexit ci ñun, waaye du fu ne rek la ñuy melokaanoon wala noonu lañ koy dundee. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Modou, jërëjëf Sëriñ Modou ci tontu yi leer yi. Yaakaar naa ni mu ko tontoo leer nañ te it matale na. Xam naa kon bu ko defee rek ñu gën cee bàyyi xel ci ñun ñi nga xam ne dañuy tuddoo saalixiin wala ay saalixaat. Bu ko defee ñu gën a bàyyi xel tur wi te jëm koo xam mooy lan, comme ni ko sëñ Modou Assane leerale. Bu ko defee ñuy nuyu sëñ jëwriñ jooju teew léegi di sëñ Saliou Mbacke imam, ñu ngi koy nuyu baax a baax te di ko jaar. Bu ko defee rek sëñ Modou ñu jàllaat ci laaj bi ci topp, mooy sëriñ moom ak feeñ jamonoom, maanaam sëñ bi fan la feeñe jamono, boo doon ñëw ak feeñ jamonoom.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Fallou ci ba tey laaj ba am solo boobu. Bu dee feeñuk sëriñ Saalihu, dañuy dellu ci téere bu ñuy wax Irwa un Nadim te sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind ko. Bu ñu fa delloo ko day wax ne sëriñ Saalihu mi ngi feeñ njaareem, njaareem la feeñ ci guddik àjjuma 14 ci maanaam diggu tabaski, ñu koy wax Zul Aqda, ci atum 1333. Nga xam ne maanaam ci dat yooyu mën nañ ko sukkandikoo ci téere boobee di Irwa un Nadim. Loolu mi ngi dëppoo ak ci weeru tubaab le 23 septembre 1915. Kon moom bari nañu ko mag lool ci njabootu Serigne Touba gi. Bi ñu tollee ci joxe tur wi, Serigne Touba daa bind ci aw këyit as-saalix as-saalixa la bind ci aw këyit jox ko Serigne Modou Lamine Diop Dagana ngir ñu tudd ko. Bi loolu amee nag ci la Serigne Modou Lamine Diop Dagana daa di bind ñetti bayit yi ngir ñaanal ko: Abqaa lana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaada bihi saaliha abqaahu shamsan fi sama dahri yasfalu minhu wajhul kaaliha abqaahu mukmilan lahu hadiya mubarakan musaxaxan faaliha. Nga xam ne bayit yooyu la bind ngir ñaanal ko gan googu sëriñ bi am muy sëriñ Saliou. Yàlla mu wax ne yàlla mi muy jox jëmm ju baax di saalix, yàlla na ko fi desal aw fanam gudd, yàlla na doon jantub jamono buy dàq ak lëndëm, yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu matal ak njubam, yàlla barkeel ko te wéral ko mu doon ko texe. Sëriñ Moussa Ka moom it ñaanal na sëriñ Saalihu ci bayit ñaan gu am solo lool, daa wax ne mbooleem li doon saalihin ci soow jant mbaa feneen, yàlla na saalixu di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Nga xam ne loolu bi sëriñ Saalihu ganee ci la ko moom it ñaanal loolee. Seen ñaan yi yépp nag ku nekk xam na ne lu yàlla nangu la, te loolu moo dëppoo ak yéene ji sëriñ Touba amoon ci moom. Turam yi nag ni ñu ko waxee woon rek li muy tegtale bari na, Kan la ko Serigne Touba tuddee, ndax yonent Yàlla Saalix la wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee, wala li tur wi di tegtale ci maanaam ay wàllam wala ci ay meloom. Dangay gis ne daraja yooyu yëpp maanaam ak dees ko maanaam dees ko mën a classé ci benn ci yooyu, waaye dañuy xam ne daal tur wi comme niñ ko leeraloon ci bu njëkk rek, waaye daal ak feeñam jamono ci tënk noonee la feeñee ci Njaareem moom Serigne Saliou. Ñuy tuub bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Sëñ Modou. Ba tey itam ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral na ci tur yi, leer na itam feeñ jamono. Bu ko defee ñu jàllaat ci laaj bi topp, mooy am njàngam moom Serigne Saliou, maanaam fan la sosoo. Am njàngam.
Waaw kay, yaakaar naa bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy am njàngam moom sëriñ bi, maanaam njàngum Serigne Saliou. Bu dee njàngum alxuraan, bu ñu sukkandikoo ba tey ci mbindum Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Moustapha Hafsa ci téereem bi mu tuddee Jantub Jamonoom, daa wax ne Serigne Saliou bi mu tollee ci war a dal jàng, Serigne Touba da koo boole ak Serigne Hamsatu Jaxate di nijaayam, moom ak Serigne Chouaïbou ak Serigne Abdou Lahad, ne ko li tax ma boole la ak ñii, maanaam du doon goo doon seen nijaay, du li nga nekk seen nijaay képp a tax ma boole leen ak ñoom, waaye doyloo gu ma la doyloo la. Serigne Hamsatu boole leen ak jàngalekat bu ñuy wax Serigne Alassane Jaxate, maanaam doomi Serigne Jàmbaar Jaxate la, moo leen jàngal ba ñu wattu ca Touba. Serigne Saliou dégg na ko, dégg nañ ko bis muy wax mu ne seen tool yi ñu daan bayee mi ngi tolloo woon ak fi kër Serigne, maanaam Serigne Béthio Thioune gi nekk jamono ji ci Jànnatul Mahwa. Daanañu bayit fa kàddu balloo ji, ab dëkk la ci penkub Touba ca yoonu Jolof wa. Nee na dañu daan boole jàng ak liggéey ca tool ya. Nee na maa am na koor goo xam ne bu dog jotee tibbub baraay, mooy cere ju wow koŋ, cere yooyu ak tuuti ndox, mu ne la ñuy dogee. Wax na ne ba ñu maanaam jànkonte ak coono yi booba kër sëriñ bi ci Njaareem neex na lool, kër taalibe yi ko wër it neex na lool. Sëriñ bi it mel na ni yëg na coono yi, maam ci coono yi ñu doon jànkonteel, waaye xëy na da ko bëggee noonu, maam sëriñ bi da ko bëggee woon noonu nag. Lii nag li ñu ci jàngee mooy doomi kilifa gu ne war naa toggoo ak tumuranke ngir sàkku xam-xam ak ngërëmul kilifaam, te bañ a topp barkeb baayam baa mu di ko maanaam tere sàkku ji xam-xam. Nga xam ne da ngay gis ne feeñ na lool ci suñu jamono ji, ñu baree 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 bari di way sama baay wala di way sama maam tënk na leen ba daanaka lañ waroon a am ci xam-xam, moo xam jàng alxuraan la, moo xam jàng xam-xam la, da ngay gis ne loolu da leen tënk ba daanaka duñ ko bàyyi xel. Léeg-léeg yaru gi ñuy yaroo ci seen keppaar yi bàyyi dana tax ba li ñu waroon a xam lépp da leen di ump. Waaye Serigne Saliou moom, li ma wax sànq, ak dundam lépp ak jàngale la, dundam lépp ak jàngale la. Kum mën a doona ci kaw suuf ak garaat boo mën a yor, day gis ne moom Serigne Saliou ëppalee na la ko ay yoon, te teewu koo jaar fi nit ku baax di jaar, fi doomi kilifa war a jaar, teewu ko foo jaar, muy futteeku soobu ca daara ja, boole jàng ak liggéey comme ni ko dongay defee, ba wattu xam-xamam, wattu alquranul karim, taxul mu wàcc benn yoon. Am Serigne Saliou dundam lépp ci toolu Serigne Touba la ko bayee. Ku mel ne léeg-léeg sama xeet gi dañuy judd rek daal di seex, maanaam dañuy judd fekk seen baay doon dara wala seen maam, Ñu jàppee seen bopp dara te amaana demeewut noonu. Dañoo war a jaar ca jaaruwaay ba, bu ko defee ci jot ci la nga xam ne moom la góor Yàlla yi dëgg-dëgg di jot. Kon Serigne Saliou fa maanaam am njàngam fa murit war a jaar di ci jàng, Serigne Touba jaareel na ko fa, jël ko teg ko ci loxoy nijaayam joojee, mu wattu ko, sàmm ko ba keroog am njàngam di ñëw. Ñu ngi tuub baax ci tënk, ngay gàttal rek ndey waxtu wi.
Jërëjëf sëñ Modou ci tontu yi am solo yooyu nga xam ne yaakaar naa laaj yi fi jot a yàlla jàll yëpp amul benn boo xam ne maanaam tontu yi lënd na yëpp a leer, macha Allah. Bu ko defee ñu woyal rek, xanaa ñëw ci ñeenteelu laaj bi, mooy sëriñ bi ak sooboom moo buñ ko doon wax. Xam naa boobu mooy doon ñeenteelu question bi. Kon ñu gën a bàyyiwaat xel rek maanaam li fi jot a jaar mooy laaj bu njëkk bi. Bu ngeen xoolee si Modou leeral na ci leeral yu am solo, mooy as-saalix tur yi fu mu jógee ak fu mu bàyyi ko, leeral na ko leeral gu am solo. Kon ñu gën koo bàyyiwaat xel képp koo xam ne yaa koy tuddoo tur, ndax jamono ji day mel ne tur yi dafa bari ñu koy tuddoo lool, rawatina itam suñu mbokk soxna yi. Kon war nañoo mën a xam dëggi-dëggi tur woowee mooy lan ak fan la bàyyi ko. Sëñ bi itam leeral na ci sëñ Saliou fan la feeñ ak jamonoom ak njàngam, muy macha Allah, muy laaju tontu yi leer wax dëgg Yàlla. Bu ko defee rek ñu jàll ci ñeenteelu laaj bi te mooy sëriñ bi ak soobu. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek ndax yaakaar naa xaw naa xat. Kon bu ko defee rek sëñ Modou bu jàppandee laaj boobu mooy sëñ bi ak soobu.
Ok, jërëjëf sëñ Fallou. Yaakaar naa ngir tontu ci laaj boobee faaw dañuy xam ak soobu ci jëmmi boppam mooy lan. Bari na lu ko murid di jëfandikoo. Serigne Saliou moom kenn werantewul ne ku soobu la. Soobu yoonu Yàlla bañ koo wan ginnaaw mukk. Le buñ leeralee ak soobu mooy lan ci ñu koy déggee, da ngay gis ne dana feeñ bu baax a baax a baax ci jëmmi Serigne Saliou ji. Soo buñ ko waxee dañ ci jublu yoon wi jublu maanaam suñu borom, yoon wi nga xam ne jullit bi dina ci jaar ngir sàkku ngërëmal boromam, te lépp rek tegu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soobu nag maanaam daa mënta ñàkk ci am murit, mënta ñàkk ci am murit. Murit yi sax góorgóorlu nañ ba boole ko ci seeni wax léeg-léeg, day gis ne dañ koy tudd lu bare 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 bare. Képp koo xam ne bëgg naa am ngërëmul Yàlla daa war a sóobu. Bu nu delloo ci njàngaleem Serigne Touba dinañu gis muy wax ni maanaam murit bi ginnaaw bu xamee lu jëm ci wàllum pas-pasam, xam ay farataam, bu bëggee yegg ca Yàlla faw mu sóobu ànd ak sëriñ bu mat bu tegu ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ boo xam ne maanaam da koy teg ci yoonu xam-xam ak jaamu Yàlla, di ko yar ci bàyyi lépp luy aada. Mu ne wa baadu yasluku in ramal usul ala yadi malikin yaxfu rasul. Ci bay yooyee la ci sëriñ bi di leeralee ni murid bi kon soobu mënta ñàkk ginnaaw ba mu dañee ak réer wala boo ginnaaw ba mu tanee ci xam-xam daa war a nag soobu yoonu Yàlla. Ndax ñun Sëriñ Tuubaa ci loolu lañu woo, maanaam sëriñ bi woo ñu ci lenn lu dul ñu dëkk mën suñu borom rek, bañ ko wàcc benn yoon, di xeeñtu ngërëmam, di ko di maanaam di góorgóorlu bu baax a baax baax ci luy ñoŋal ak luy rafetal suñu digganteeg suñu borom. Kon da ngay gis ne bu ñu sukkandikoo ci loolu munta ñàkk. Aada bu mu wax foofu mooy li nit ki baaxoo dundee ci lekk, naan, nelaw. Murit bi dëgg yi nu lim maanaam dootu ko def aada daal, murit dëgg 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 dëgg, waaye da koy def rek lu muy fajee lor. Du sañ a jëfandikoo benn ci yi te loruwul dëgg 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 dëgg, ndax loolu mooy tax ak ruwam dund daal. Te murit fi ne ak ruu la.
Daa deñ ak réer, maanaam ak xamam Yàlla deesu ko nattable. Xam Yàlla moo tax ba daanaka da nga daan gis ne ay jëfam wala ay waxam suñu borom da ciy feeñ bu baax a baax, maanaam weg gum weg Yàlla ak bàyyi gum ko bàyyi xel da ciy feeñ. Yàlla nag mënoo ko wegee noonu te xamoo ko, faaw da ngay xam jëmmam ji doo ko mën a wegeel gu toll noonu. Kon moom sëriñ bi ku xamoon suñu borom la, waaye moom sëriñ bi itam ku xamoon maanaam jëflante la diggante nit ak moroomu nitam, ku xamoon jëflante la diggante moom ak suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax dangay gis ne yépp yoo xam ne rek dana tegtale ne kii murit bii kat ku sóobu la, ku denc ak réer la, ku bàyyi lépp luy bidaa la, ku tàqalikook lépp luy ay caaxaan la. Ni ko sëriñ daa waxee, lam an huma lam yu fi di mosuma jublu lu amul njariñ. Kon da ngay gis ne yooyu yëpp bu ñu ko tënkee day feeñ bu baax a baax baax ci jëmmam ji mu Sëriñ Saliou. Kon ak sóobu mënees na koo jàngee ci moom. Murit bi nga xam ne daa am yéene bëgg a sóobu, bëgg a jëm ci boroomam, mën naa jël dunduk Sëriñ Saliou teg ko. Mën naa wax ne mën naa def li ñuy wax copie coller, donte lu metti la, waaye bu ca jaaree comme ni ko sëriñ bi dundee, dina ci am ak tawféex bu baax a baax a baax. Kon daal yaanaa loolu ci tënk ngir bàyyi xel waxtu bi, loolu mooy dëgg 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 ak soobam.
Jërëjëf Sëriñ Modou ci leeral gi, ñu ngi sant bu baax a baax ci leeral baatu soobu googu ana mooy lan. Kon dañ ci jàngate rek, maanaam nit ki wootoo def dara rek te xamul la muy def loola mooy lan. Ndax bu ngeen xoolee jëmm ji ñuy waxtaan te mooy Sëriñ Saliou, yaakaar naa fu nekk baax war a jaar jaar na fa, te lam ci jiital muy am njàng. Kon dangay gis ne jàng sàkku xam-xam mënta ñàkk ci lu mën a doon. Ndax bu dee yaakaar naa Sëriñ Saliou mi bu dee barke wala lu ni nit di jaay moom am na ko ba noppi, ndax kon ne Seex Xaadim mooy sa waajur loolu rek day na, waaye yooyu yëpp xoolu ko ba jàng jotee da kaa def ak yeneen ak yeneen. Kon Sëriñ Saliou mën nañu wax ne xam-xam gisuñ ko ko ëpp ci àdduna, waaye ak maanaam dëddu àdduna moo tax yooyu yëpp fi ne mënoo ko xam som. Waaye Sëriñ Saliou ku bari woon xam-xam la, ñi jaxasoo moom xam nañ ci bu baax a baax a baax dara. Kon jërëjëf sëñ bi ci laaj tontu yi am solo. Bu ko defee laaj bi nga xam ne moom mooy jeexal kii bi, te nga xam ne maanaam yaakaar naa bu ñu xoolee suñu génération bi sax, maanaam li tax ñu war a gën a xam Sëriñ Saliou mooy dañoo jamonante ak moom. Ndax fi mu ne ndaw ñi boo dee xool maanaam mën naa ne doomi Sëriñ Tuubaa yëpp mennum Sëriñ Saliou képp lañ ci xam, ndax moom lañ fekkee ay jamonoom, wala boog moom lañ gën a xam daal, gën a ràññale. Ndax loo gis boo waxee danaa la barkeb Sëriñ Saliou. Kon Sëriñ Saliou am na nu meloon ak ndaw ñi. Kon bu ko defee dañuy wel laaj bi ci topp mooy moom Sëriñ Saliou naka la daan yare wala naka la daan tarbiya, sëñ Modou.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Fall. Day mel ne laaj yi ni muy demee am na solo, ndax day mel ne leen loo ci jàngat rek du jaar sax ngay leeral ni ko maanaam ni ko sëriñ bi dundee, Sëriñ Saliou ni mu ko dundee. Waaye da nga gis ne maanaam boo leeralee jëmmi tarbiya ci jëmmi boppam, maanaam sa xel day dem ci moom automatiquement, sa xel day dem ci Sëriñ Saliou. Ak tarbiyaam wuutewul ak tarbiya ak Sëriñ Touba. Ku bëgg a xam tarbiya ak Sëriñ Saliou da ngay jàng tarbiya ak Sëriñ Touba, naka la Sëriñ Touba daan tarbiya mag ñi ci njaareem, noonee la Sëriñ Saliou jël tarbiya ko maanaam murid yi. Ndax Sëriñ Touba ñam fi fekkoon te wala ay jamono, kenn ku ne gis ne ay nit ñu defaru lañ woon, nit ñoo xam ne deesu leen xeeb ci dara, moo xam ak njaboot ak njabootu boppam la, moo xam ay taalibeem la, kenn ku ci nekk fa mu war a jaar jaare na la fa. Léegi tarbiya googee mooy lan? Loolu daa baax murid bi xam ko. Li baat bi di tekk ci wolof mooy ab yar. Bu nu ko waxee nag ci lii ñuy dund muy tasawuf, li ñu ci jublu mooy defar nit, génne ci moom mbooleem xeetu jikko yu yelluti, génne ci moom mbooleem xeetu jikko yi nga xam ne baaxoowul ab jullit di ko meloo. Te loolu la ñuy woowee at taxliya, maanaam dàq mbooleem caay-caay yi nga xam ne day nekk ci xolub jullit bi. Ginnaaw bi loolu wéyee, ñu tàbbal ci ab xolam mbooleem jikko yi Yàlla gërëm, te loolu la ñuy woowee ataaliya, maanaam fexe ba Xolub jullit bi jublu Yàlla kese te du yëg lu dul Yàlla, ndax xol lu mu xalaat loolee la làmmiñ di wax, lu làmmiñ wax la ay cër di jëf. Moo tax bu xol bi defaroo rek lépp day daal di mat. Kon maanaam da ngay gis ne loolee génne mboolem luy gàkki-gàkki xol wala luy gàkki-gàkki jëf, benn melokaan boo xam ne ab jullit waru koo melokaanoo, loolee la ñuy tuddee tarbiya. Dangay gis ne Serigne Saliou dund na ko bu baax a baax a baax a baax a baax, te dund na ko comme na ko Serigne daa daan dundee, ndax beru na sañc ay daara, wéet fa, di fa wéetal suñu boroom subhaanahu wa taala, di fa liggéeyal Serigne Touba mi nga xam ne moo ko ñoroon lool, bokk na ci li ko ñor. Waaye itam jël ay murit di leen fa tarbiya, maanaam di leen fa yar ak di leen fa jàngal. Serigne Touba lool ci loolu la ñu tënk, jàng ba ne ar, waaye boole kook ab yar, ndax ñoom ñaar mu ne su leen tàqale. Xam-xam munta tàqoo ak li nga xam ne mooy ab yar, ab yar it munta tàqale kook li nga xam ne mooy xam-xam, donte ëppante nañ daraja. Waaye da ngay gis ne ñor gu ko Serigne Saliou tarbiya ñor gu ko ñoroon moo tax mu gàddaay fii yépp dem ba ca àll bu kenn dëkkul, mu sanc fa, wéet fa ak murid yi ngir lan? Ngir def ci ñoom la nga xam ne moom la ab murid wala mer wala ab jullit dëgg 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 war a melokaanoo. Mu jaraloon ko lu nekk nag, mu jaraloon ko lu nekk. Da ngay gis ne sax manees na koo tuddee tarbiya, mooy xëy na dina dikk ci kanam yaakaar naa, mooy ni mu daan doxalee ak taalibe yi, melokaan yi mu daan dundee ak ñoom. Man damay faral di wax léeg-léeg ni jëmmi Sénégal dañoo war a wut maanaam ñoo xam ne ay gëstukat lañ yu mën a gëstu, ñu àndandoo ñoom ñëpp gëstu dunduk Serigne Saliou ab yaram daal. Loolee bu ñu ko gëstoo ba noppi ñu jël ko di ko jàngale comme nii ñu jàngee, moo xam des koy jàngale ci daara yi, moo xam des koy jàngale majaalis, wala dañ koy jàngale ci nasaraan bii ñu jàng. Ndax buñ ko maanaam foofu bu ñu fa jaaree da ngay gis ne dinañ mën a mucc ci yu bare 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 bare, ndax réew mi jaxasoo na jaxasoo goo xam ne man damaa gëm ne foofu rek lañ mën a dellu ngir mën a mucc. Serigne Saliou yaram daa àndoon ak yërmande, waaye it yërmande gi du tax mukk mu jiyoo ak boroomam, waaye mu jiyoo ak ndigalu Serigne Touba. Lu Serigne Touba wax ne nii la, ala kulli xaalin noonu la noonu rek lay amee ci moom. Maam du ci yokk dara, du ci wàññi dara. Taalibe yi na maanaam na yell ci ñoom, na yell ci ñoom, noonee la àndee woon ak ñoom. Jàngal na leen ba ñu xam, yar na leen ba ñu yaru, xamal na leen àdduna. Moo tax boo gisee ku jege ci ay loxoom moom Serigne Saliou, ku nite lay doon, ku ragal Yàlla lay doon, te it ku amit teggin lay doon, ku am xam-xam lay doon. Te dañu ne xàmmee da nga naan jàkk nit automatiquement da ngay xam ne da ngay sikki sàkk naan ndax kii xel koom la jógee wala nangam xeet yooyu. Kon lay gis ne ab yaram daa feeñ bu baax a baax a baax. Daawu ci moom ndigal lu jóge Serigne Touba daawu ci maslaa moom sëriñ bi da ko daan jëfee comme ni nga xam ne noonu la waree woon, rawatina ci lu jëm ci wàllum teggin. Ñu ngi tuub bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Modou ci leeral yi am solo yi. Dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci tontu yi am solo yi ak laaj yi fi jot a jaar yëpp, nga xam ne yaakaar naa tontu yëpp leer na. Kon bu ko defee rek day njëkkante waxtu yi, yaakaar naa li ci des bëreetut. Bu ko defee rek dañuy jox Seydina Alioune Badara mu yel li des ci jotaay bi ak sëñ Modou. Kon sëñ Aliou bu fekkee ne jàppande na rek, bisimilah.
Jërëjëf Sëñ Fallu ci laaju am solo yi nga xam ne doon ko laaj Sëñ Modou ci dunduk Seex Saalihu Mbàkke. Kon day mel ni nit ki bu fekkee dafa doon nit ku baax koo xam ne Yàlla daf la ko baaxee, ku mel ni Seex Saalihu Mbàkke, yéemu ci moom dana am solo lool, waaye lii gën a am solo mooy nga fas yéene roy dara ci moom. Te ngir ñu mën a roy dara ci moom faaw ñu xam naka la daan jëfee, waaye tamit lan moo doon ay jikkoom. Kon laaj bi nga xam ne moom la ñuy laaj Sëñ Modou mooy lan moo doonoon jikkooy Seex Saalix, waaye tamit lan moo doon ay jëfam.
Waaw kay, jërëjëf Seydina. Jikkoy Serigne Saliou Man na noo wax ne mooy jikkoy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne lu nekk ci moom tey moom sëriñ bi moo ko ci def. Day mel ne sëriñ bi daa tibb rek daa di koy sol. Fa ñuy njëkk mooy ab jullit la woon, moom Sëriñ Saliou ab jullit la woon, jullit bu wér boo xam ne tawxiitam dafa selloon lool, di jaamukatu Yàlla bu màgg te sax ca jaamu ga.
Nawwara mawlidu nabi.
Maanaam fi mu ne ci la rawee ñu baree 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 bari, ndax man ngaa doon ab jullit waaye wér mooy jafe-jafe. Jullit bu wér, ñun ñëpp koo ci ne doo ab jullit, amaana mën na koo metti, waaye ndax wér ga dëgg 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 ba nga ci moom. Serigne Saliou nag jullit bu wér la woon, bu sell tawxiid, boo xam ne lu mu maanaam lu mën a xew ak lu mu rëy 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 du jaawale Yàlla ak dara. Maanaam tawxiitam dafa selloon lool, jaamukatu Yàlla bu mag, sell lool ay jëf ak pas-pas. Dund na dund gu kawe goo xam ne lépp ay jàngale la, ndax moom dafa dikk rek ngir leeral njàngaleem Serigne Touba, noonu la Serigne Touba daan yare. Mbooleem ñi nga xam ne ñoom la fekk ci jamonoom nangul na leen, te itam séq ak nag ñoom jàmm joo xam ne dangay gis ne koo ci tudd day mel ne danga naan moom la gënoon a bëgg. Nekkoon na koo xam ne diine rek moo ko yitteel, du leneen. Daana wax naan lu dul loolu diine aw ma ci ak defar, aw ma ci ak yàq. Kon moom loolu moo ko ñoroon, am diine rek moom mooy li nga xam ne moo ko yitteeloon. Te lool dafa jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa: falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Maanaam bu leen noonoo ak kenn koo xam ne gémmiñam gii mi ngi ciy génnee baatu laa ilaha illa allah, ab jullit daal. Sëriñ Saaliw foofee la nekkoon, foofu la nekkoon. Ji mujj daan woote la jëmale ci ak mbaax, jëmale ci ak njub, jëmale ci jikko ju tedd ñuy wax makaarimal axlaax, te mooy liñ ko doon leeralee léegi. Ku bari woon yërmande la, ku bari woon yërmande la lool ci mbindeef Yàlla yépp nag. Maanaam yërmande ji yemut woon rek ci doomu aadama yi, waaye dafa boole woon mboolem li nga xam ne suñu borom moo ko bind. Loolu daa jëfe ñaanuk Serigne Touba gam waxoon ne irham jamial wara, na nga yërëm mbooleem mbindeef yi. Maanaam alwara kon lépp di dugg ci biir, moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam rabu àll yii di dox la, wala garab yi ak lu mu mën a doona, dangay gis ne day dugg foofu. Serigne Sall nag loolu da koo jëfee. Moo tax sànq may tàmbali ma wax ne Serigne Sall daa firi njàngaleem Serigne Touba rek. Maanaam jëmm la joo xam ne daa ñëw firi njàngaleem Serigne Touba. Jikko yi gën a mat ci am murit mu war koo matale mooy jikko yi nga xam ne moom la sëriñ bi di leeral ci Nahju Xalaal Xaaj. Te benn boo ci jël da ngay gis ne day feeñ bu baax a baax baax ci Serigne Saliou. Maanaam génnut ak dundam génnut lool, da koo dund, daa dund Serigne Touba ci wàllu yëpp. Waaw, ñu ngi tudd bu baax a baax a baax ci kàddu yi.
Macha Allah, kon day mel ni leeral na leen ci ay jikkoom, waaye tamit jëf yi nga xam ne Sëriñ Saliou doon ko jëf. Mu doon loo xam ne kon képp koo xam ne rek yaa ngi wuyu ci aw turam, mënees na ko cee roy, ndax doomu aadama yi lottuñ ci di jéem a roy ku baax. Kon day mel ni waruñoo yem ci rek di leen yéem ñoom ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ, waaye dañoo war di roy ci ñoom, di fas yéene jéem di def la nga xam ne ñoom ñoo ngi ko doon def ci ak mbaax, waaye tamit ci ay yar ak i teggin. Kon day mel ni sëñ bi dañuy jaaree ci loolu indi laaj bi nga xam ne moo ci topp, mooy ni mbooloo yi nga xam ne dañuy woote woo Sëñ Saaliw, lu ci mel ni suñ mbooloo mi, lan moo war a doon seen ay melokaan? Maanaam mbooloo yooyu naka lañu war a melokaanoo ñoom ñi nga xam ne dañuy woote turam bi moom Sëñ Saaliw?
Waaw, jërëjëf Seydina ci laaj bu am solo boobu, di laaj boo xam ne waaye ñëw na ci waxtoom, jamono ji dañ ci lañ toll. Mbooloo yi bari na lool, kenn ku nekk ka kay tuddoo, comme ni ma ko leeralee léegi rek ci aw turam, kenn ku ne ak ka ngay tuddoo. Man duma yem sax ci wax ne maanaam ñi nga xam dañuy tuddee Serigne Saliou képp, waaye bépp mbooloo bu sosu ci yoonu murit dafa war a melokaanu Serigne Saliou la war a jël. Man dafa war a jàngat dunduk Serigne Saliou, fexe ba melokaanoo noonee. Serigne Saliou, ni ma ko waxee léegi, Jëmm la joo xam ne musta juyoo ak Serigne Touba ci dara, moo xam ci jàngale la, moo xam ci jikko la, moo xam ci yar. Kon ñun bu ñu jógee ne dañoo bëgg a liggéeyal Serigne Touba jaaree ko ci Serigne Saliou mii, kon dañoo war a jàngat Serigne Saliou moom ana lan la bëgg, lan la bëgg ab murit nekk ca ak lan la bañ ab murit ne ca. Ñu ràññeet la yooyu, xàmmee ko bu baax a baax a baax a baax, xàmmee lu baax, xàmmee pexe seytaane, xàmmee li nga xam ne moom mooy bidaa. Bari na jamono ji folklore dafa bari, kenn ku ne ak na maam la nga bëgg a mel rek, gars yi dañuy njar affaire yi rek. Waaye gis ne mbooloo yooyu ni ñu war a melokaan wi ñu war a amee mooy melokaan ya nga xam ne ñoom la dongo yi nekk ca Xelkom amee te jaar ci loxoy Serigne Saliou ba mel nañu mel. Ba ca jiitu mooy xam-xam. Képp ku ne Serigne Saliou ngay tuddoo, jaaduwul ci yow, mën naa wax ne araam na ci yow nga desal xam-xam ginnaaw. Loolu daa ëpp, loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def. Képp koo xam ne dangaa sos sa mbooloo ne ci Serigne Saliou nga jëm wala Serigne bi ngay tuddoo, araam na ci yow nga desal ginnaaw li nga xam ne moom mooy xam-xam, ndax dafa bokk ci ay tàmbaleem, ay ubbee moom Serigne Saliou muy xam-xam. Ay waxtaanam da ngay gis ni da ci feeñ lu bare bare. Ñun ñii maanaam misaal lañ ci, yaakaar naa man day ziar yi ma fi fekk yëpp yoo xam ne ziar nañ ko jëwrinam ji fi nekk, day gis ni mënta wax ba bàyyi te du soññee ci xam-xam. Maanaam mënta wax a wax a wax ba daaneel te duñu soññ ci li nga xam ne moom mooy xam-xam. Da ngay gis ne sax da ciy insister léeg-léeg. Kon ñun dañoo war a góorgóorlu bu baax a baax baax, ñun ñi nga xam ne ñooy tuddee turam, bañ a desal ginnaaw loolee di xam-xam. Ñaareel ba ni ma ko leeree seen mooy ay teggin. Xam-xam bu àndul ay teggin daanaka njariñ la mën naa bañ a bari. Haba am mansura, dafa mel ni ab pënd boo xam ne dañ ko wesaare rek, daanaka mën naa bañ a am njariñ. Ndax xam-xam ay teggin moo koy sàmm. Bu teggin amul rek noo mën a mel yaag la nga yor, moo xam alal la moo xam xam-xam la, yéen ñaar la ñuy boole duma. Kon teggin daa mënta ñàkk. Waxoon naa ne ñor gum ko ñaroon yar ab murit moo tax mu sanc ay dëkk yu baree baree bari di fa jaam Yàlla, di fa yare ak di fa liggéeyal Serigne Touba. Kon ñaar yooyu moom la ñu war a jiital ci suñu maanaam ñi nga xam dañ koy tuddoo, ñaar yooyee la ñu war a jiital bu baax a baax a baax a baax. Kenn ku ne buñ la fëggoon tey ne la ana Serigne Saliou lan la bëgg ci am murit mu mel ko, da nga ko war a maîtriser, xam ko bu baax a baax a baax, ndax moom ngay tuddoo. Nit ki nag lépp lu muy woote woo daa war a feeñ ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Du caaginte ne sol suñuy bolok, takk suñu maxtu, daje di waxtaan wala di naan kafe ka jàng xasida baax na lool, waaye nag fexe ba mu am jeexit ci ñun, fexe ba mu feeñ bu baax a baax baax ci suñuy doxin ak suñuy waxin. Man dama gëm ne mbooloom Sëriñ Saliou dañ ko war di ràññee léeg-léeg ak yeneen mbooloo yi. Maam dafa war a différence bi dafa war a feeñ bu baax a baax a baax a baax. Comme moom Serigne Saliou ay jëfam ni mu feeñee ci biir réew mi, nga xam ne dañ koy seppi léeg-léeg, dañ koy seppi. Noonee la ñi nga xam ne ñooy woote ci aw turam, noonee lañ war a mel. Dañoo war a am xam-xam, dañoo war a yaru, dañoo war a jub, dañoo war a maandu, dañoo war a ragal Yàlla ci biir ak ci biti, dañoo war a dëddu àdduna, jublu suñu Borom subhaanahu wa taala, bàyyi lépp loo xam ne bidaa la, ni ma ko waxee sànq, wala bàyyi lépp lu lënt, lépp loo xam ne amuluñu benn njariñ, lam anhu maa lam yufidi, na ko suñu daa waxee woon. Ñu bàyyi lépp loo xam ne amuluñu njariñ, jublu ko nag, xam ko bu baax a baax a baax, xam lam bëgg ñu nekk ca, ñu ne ca, te bañ a topp rek ci li xew léegi. Ndax jamono ji moo toll foofu, mbooloo yi sëriñ bi daa dem ba mujj daa mel ne daa jaxasoog mbooloom seytaane, seytaane di njar mbooloo yi, lu nuru luy nuru lu baax lu ne mu dugal ko ci biir, te boo seetee ba ci biir daanaka doonut la sëriñ bi bëgg. Bari na daal, maam bari na loo xam ne rax nañ ko ci te sëriñ bëgg ko. Dama ci jël misaal, benn misaal rek daanelee foofu, mooy léeg-léeg da nga ziyaare ji jëwriñ ji nga xam ne moo ko fi nekkal moom Serigne Saliou, waaye na gis ne melokaan ba murid di melokaanoo, da ngay gis ne daa wuute lool ak na mu bëgg am murid mel ko. Wala gis mbooloo mu jug dem ziyaare ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha, melokaan ba ñuy melokaanoo, ana am murid kañ la am fitu tiim ab sëriñam, waxuma la ak àgg ca di yuux? Ndax loolu Dëppoo na ak ni Serigne Saliou bëgg? Déedéet, dangay gis ne wuute na lool. Murit jamono yi la am fitu jàkkaarloo bët ak bët akub sëriñam, rawatina di ko yuuxu, rawatina di buuxante bay bëgg dal ci kawam. Day gis ne loolu daa wuute. Kon bari na daal loo xam dañ koo njar ci biir affaire yi. Yooyu yëpp nag dañ ko war a génne ba mu set, ñu tege ko ne xool li nga xam ne moom la bëgg ci am murit mel ko, ñu melokaanoo noonu. Yaakaar naa loolu mooy moom mooy noonu melokaan bi daal ci gàttal.
Macha Allah, kon day mel ni leeral na ci ay kàddu ci mbooloo yi nga xam ne ñi ngi tuddoo sëriñ bi, ñu fas yéenee amee melokaan yooyu, te mooy fas yéenee góorgóorlu bu baax ci xam-xam, waaye tamit ci yar ak i teggin, waaye jublu tamit lépp loo xam ne rek lu baax la. Muy mel ni bokk na ci li ñuy wax naan ay waxam la, mooy fi waxee naan doomu aadama ñaari biir la am, biiru boppam mooy biiru jëmmam bi nga xam ne sunu borom warul na ko la ca jëm, beneen biir bi mu am nag mooy bàmmeelam, te dafa war a góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla ngir bu demee mën ko faa fekk. Kon day mel ni ci tënk rek loolu mooy melokaan yi nga xam ne ki nga xam ne mi ngi tuddoo Serigne Saliou wala mbooloo yi nga xam ne ñu ngi koy tuddoo warees na koo amee. Laaj bi ci topp nag day mel ni ñëwoon nga ci sànq, muy yërmaande ji nga xam ne Serigne Saliou amoon na ko, waaye day mel ni da nga koo xaw a cof. Léegi nag ci gàttal rek dañuy fas yéene laaj naka lañ mën a jàngatee yërmaande ji nga xam ne moom Serigne Saliou amoon na ko.
Jërëjëf Seydina, laaj boobu it laaj bu am solo la, ndax moo li ma ko waxee léegi, Serigne Saliou mooy jëmm joo xam ne dee su ko tudd te doo tudd li nga xam ne mooy yërmaande. Dafa feesoon ci moom dell nag, waaye ñun maanaam dañuy wax alhamdulillah, ndax yërmaande jañ xamoon Serigne Saliou maanaam da ko leeral dëgg dëgg dëgg. Ndax buñ jàngatee ak dundam mën nañoo wax ne yërmaande kon mooy, buñ jàngatee dundum Serigne Saliou la, buñ ko ci tegee mën nañoo wax ne yërmaande mooy maanaam nga jariñ nit ki ci diineem, jariñ ko ci àddunaam, maanaam jëf, maanaam teg ko loo xam ne lu koy jariñ la te doo ca seet dara. Loolu nag xañ na dana xaw a jaxasoo, waaye day gis ne loolu li tax ñu wax ko mooy moom daana wax naan liggéeyal Serigne Touba du ma ci yërëm kenn. La tax mooy damaa gis lam cay jëlee, maanaam lam ca war a jëlee ci ay tuyaaba, moo tax mu ne loolu du ci yërëm kenn, te moo ëpp yërmaande ci kaw suuf. Kon day gis ne xeetu njàngaleem maanaam daa wuute lool ak yeneen yi ñu xamoon. Léeg-léeg nga gis koo xam ne lam nekk liggéey Serigne Touba la, masalan xidma, mu nekk ci di góorgóorlu saa su nekk, ba yàgg nga am ci moom ñeewantal, daa ne ko bàyyil. Serigne Saliou daaw doxee noonu, te moo ëpp yërmaande ci kaw suuf. La tax mooy daa xam maam kon yërmaande dëgg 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 mooy fexe ba jullit bi jëf yu baaxam kawe, maanaam ëpp. Loolu mooy dëgg dëgg yërmaande. Te Serigne Saliou noonee la daan doxee. Léeg-léeg nga gis ab donga ca xel koom daa du ko yërëm ngir aw melokaanam wala ngir nam mel. Te amaana man li ma gëm mooy moom ci boppam moo la war a yërëm bu yërmaande di am, ndax moom daa fees dell ak yërmaande, xol ba daa fees dell ak yërmaande. Kon bu yërëm dee am, yow mi nga xam ne waajagoo jaaragoo fa mu jaar, yow lañ war a yërëm. Waaye nag bu dee yërmaande gi ñu baaxoo xam ba tey moom it dund na ko, ndax musu ñoo xam koo xam ne dañ ne sëriñ bi da koo jànni ci ay kàddu, da ko wax wax ju naqari, wala da ko fitnaal, wala da ko béccingal, xeet yu demee noonu amul, doo ko dégg. Buñ jëlee ñi nga xam ne ñoom la daan yar donge ya ci niñ koy waxee léeg-léeg, démb rek maa ngi ciy waxtaan ak yenn murit fii ci barab bi ñu toog, da ngay gis ne wax nañ ne ñëwoon na xel koom wala yenn ci daaraam yi ngir bañ a jum. Ba mu ñëwee tombanteeg gunóor bari lool, te lu mel noonu ñun dund nañ ko, maanaam Maodo murit gi paase yaakaar naa ñi demoon dund nañ loolu, ñoom Sëñ Fàllu xam da ngay gis ne dañoo mujj jël seeni yére yañ soloon lëmasoo ko ba daj ba nga xam ne seen yaram feeñut, ba jëwriñ dañ fa àndaloon sax daa mujj jël ak wantaayam ci biir tool yi, maanaam talatu ta toog. Nga gis ne gunóor dafa bari woon, nee na jamono jooju daa ñëw tombanteeg gunóor bari lool.
Nga xam daanaka toog fa jafe na, ndax ñun ñii sax dañoo amoon jafe-jafe toog fa. Dëgg Yàlla, ñu waxante dëgg, ci àll bi lañ doon dugg, ci biir ñax yeeg fu ne dugg nañ fa ngir mucc ci gunóor yi, waaye taxul ñu mucc ci. Nee na sëriñ bi daa tombeek jamono yooyu gunóor bari lool, ba daanaka ngir toog fa ci moom dana doon jafe-jafe, mu jël bëgg a delluwaat Tuubaa. Nee na ba yàgg mu taxaw ab diir, daa di yónnee pilaan bi. Mu yónnee pilaan bi, daa di toog, daa di ne leen maanaam su ma demee, su ma leen fi bàyyee dem, day mel ne dama am pexe te yéen amu leen ay pexe. Day mel ne man dama am ay pexe yu ma delloo te yéen amu leen ay pexe. Nga xam ne fa la mujj toog ak ñoom ba daanaka dundandoo ak ñoom xeeti fitna yooyu métti yoo nga xam ne moo fa dal. Maam ba bëgg leen fee bàyyi, yërmaande ji dugg na ko ba bëgg leen fee bàyyi, ndax xam na gis na ne li muy yëg loolee la doon koy yëg, ñam fa fekk loolu la ñuy yëg, waaye daaw leen bàyyi. Yërmandeem dafa laxasoo woon ak sutura. Dañuy wax ne yërmande balaa am njëriñ dëgg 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 day ànd ak sutura. Sëriñ Saaliw dund na ko. Wax nañ ne dongo yi bu masaana tëdd da daan jug léeg-léeg di xool, di leen seet ndax am na ko ci tawat mu lay toppatoog yu demee noonu. Nee na bis mu dox ba àgg ci dong boo xam ne dafa tuur ndox, ngeen baal ma ci kàddu yi, maanaam dafa nelaw tuur ndox. Waaye nga gis ni sëñ bi jëflante ak moom ci yërmande ga ak sutura ga, dafa woo kenn ci mag ñi nekkoon ca daara ja ne leen kii day maanaam na nga ko toppatoo, waaye na nga fexe ba moom ci jëm boppam bu mu la xàmmee. Ne ko yow tamit boo ko mënee bañ a xàmmee moo gën ci guddi gi noonu. La tax loolu mooy day bañ ëllëg moom nga koy gis sa xel dem ci loolee, wala moom mu lay gis xelam dem ci loolu mu ciy jëlee gàcc. Nga xam ne kon maanaam sutura googu ak yërmande googu sëriñ bi daana ko da ko daan boole. Kon dañ ciy déggee maanaam dund gum dund Yàlla, ndax yërmande dëgg balaa mën a mat day ànd ak li nga xam ne moom mooy sutura. Kon loolu bu ñu ko doon topp mën nañ cee lim yu bare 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 bare, ay waxtu yi xëy na du ñu ko may, waaye dangay gis ne daal mën nañu wax ne yërmande kenn ëpp ko woon ci kaw suuf. Kon ñu ngi jégalu baax a baax.
Macha Allah, kon day mel ni tënk na yërmande yi sëriñ bi ci ni ku amoon ak ñewantal la ci doomu aadama yi, ci umpale gi nga xam ne umpale woon nañ ko seen borom, ci di leen tàggat, waaye tamit di leen tarbiya, waaye tamit di leen liggéeyloo liggéey yoo xam ne ci ñoom rek lay jëmaat, ndax day fexe tàggali leen ak seen bakkan. Kon day mel ni ñaari laaj moo fi des, waaye dañ koy def benn laaj rek, ndax day mel ni waxtu wi sori na, te mooy li nga xam ni mën naa ni moo tax jotaay bi am, mooy làquk sëriñ bi, maanaam bi fi sëriñ bi bàyyi ko ak dénkaane yi nga xam ne dénkoon na ko taalibe yi.
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Xëy na comme ni ma ko waxee rek, waxtu wi xaw naa xat, dañ koy tënk rek. Ak làqoom moom sëriñ bi, comme ni ñu ko suñu borom waxee, kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Lépp lu mën a doona ci kaw suuf day jeex. Day jeex mooy maanaam léppay faatu rek. Dogal bi nag di ak làqoom mi nga amoon ci fajaruk àjjuma 18 ci weeru tabaski atum 1428 ci gàddaay gi, dëppoo ak 28 décembre bi ñu génn ci atum 2007. Bi loolu amee, ñu néew ñoo ko yëg ci fajaruk àjjuma ji. Am ca guddi ga lañu ko jébbal boroomam. Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate nee na moo jiite ña ko doon waajal ngir jébbal ko boroomam. Bi ñu ko jébbalee boroomam ba noppi nag, ci lay door a siiw, maanaam ci la xibaar bi door a siiw ci mbooloo mi. Fekk booba gaaw bi dugg na. Ñu bari ci nit ñi bi ñu yeewoo ci fajaru gaaw, maanaam lañ koy doog a yëg. Waaye fajar googee keroog wax nañ ne ku ko fekkee yéemu nga lool. Waaye ay rongoñ yu musta tuuru nee nañ tuur na ci bis boobee. Am murid yu baree baree bari seeni rongoñ tuuru na, ak ñi nga xam ne sax doon nañ ay murid, ndax Serigne Saliou, Serigne Saliou ñëpp la woon, Serigne Saliou ñëpp la woon. Nga gis ne wax nañ ne feeñ na bu baax a baax ci mbooloo yi, fu ne la nit daan jóge ngir ñëw ca barab ba. Te ba léegi am da nga koy gis murid yi fañ gën a jublu, da ngay gis ne barabu Serigne Saliou ci la bokk ci jumaa ji. Boo xool daanaka lu ci ëpp mbooloo ma ngay gis ci jumaa ji foofu la ñuy féete. Te loola ba mu làqoo la tàmbali foofu ba léegi ñu baree baree bare bari ci nit ñi fu ne lañ daan jóge, ñii Am warwaay jël seeni warwaay, ñi amul warwaay dañu daan dox, ñi joxe Mbàkke ba Tuubaa, ñi joxe feneen ak feneen feneen ngir teewee loolu nga xam ne mooy ak làqu. Mu doon bis boo xam ne bis bu tiis la woon, ndax genn yaakaar goo xam ne murid yëpp moom lañ ko wekkoon, mu doon koo xam ne moo fi des ci leeruk sëriñ bi, mu xëy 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 wane ginnaaw. Ku ne xam na ne loolu maanaam doonu lu ndaw, lu diis la. Waaye ci li ma ko waxee ci yërmande ja rek, mu ànd ak la nga xam ne mooy fajar ji, daa di wuy ji boroomam moom Serigne Saliou ca anam gëmu gën a sellee, anam gëmu gën a matale. Kon daal ci tënk loolu mooy li nga xam ne moom mooy ak làqoom. Léegi nag bu ñëwee ci li nga xam ne daana ko dénkaane moom Serigne Saliou, loolu moom umput kenn, ndax Serigne Saliou ba mu fi jógee léegi yàggul yenn yàgg yi, ay kàddoom ba tey des na, ay waxam it mi ngi fi ba léegi. Ci bokk na ci waxtaanam yooyu mu doon waxtaan, dafa wax ne maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp te di leen jéggalu, di nuyu mbokk taalibe murit yëpp te di leen jéggalu, di leen siyaare ci bis bi. Yaa naa ab xew-xew la woon, xëy na Magal Tuubaa. Mu ne am ay kàddu yoo xam ne dañu leen ko bëgg a jotal. Kàddu yi nag mi ngi jëm ci fàttaliku sunu boroom mi nga xam ne moo nu bind indi nu fi, ak li tax mu bàyyi nu fi. Mu ne loolee laa bëgg ñu di ko fàttaliku lool. Man nag maa ci jiitu lool. Mu ne maa ngi tuubal sunu boroom, di tuubal jullit ñépp, tey tuubal taalibe yépp, tey sàkku sunu boroom ak tuub ngir mu jéggal ñu. Waaw, di sàkku ci sunu boroom it, maanaam mi nga xam ne ab tab la boo xam ne li mu yor du jeex te doyewu ko dara lu dul ñu di ko ñaan mu di ñu ko jox. Mu ne maa ngi fàttali jullit ñëpp ak taalibe yëpp ñu jéggalu sunu boroom te di ko ñaan ci xéewalam yi. Ginnaaw bu loolu wéyee, maa ngi leen di fàttali ndigalu sunu boroom yi. Gis nga, musta juyoo ak ndigal Yàlla yi moom Serigne Saliou. Saa su nekk ay waxam danga ci dangay gis ne da ciy feeñ bu baax a baax a baax. Man de mi ngi leen fàttali bu baax ndigal suñu boroom yi. Waxtu wi ñu toll waxtu génne azaka la, rawatina azakay mbay. Ba tey day feeñ ci biir waxam sàmmonte gi mu sàmmonte woon ak aqi sharia yi ak sàmmonte gi mu sàmmonte woon ak aq yi dox digganteem ak boroomam. Nga xam ne da koy fàttali saa su nekk, leen lu ci nekk buñ ca tollee da ngay gis ne da ciy fàttali murid yi bu baax a baax a baax a baax. Mooy di leen fàttali itam julli juróom, di leen fàttali aji Màkka ci ku ko man ak ponk lislaam yépp, di leen ko gën a dénk te di ko fàttali sama bopp te di leen ko fàttali. Di leen digal itam ngeen di sàkk sarax te bañ ko wutal aw dikk, ñaan sunu boroom ndimbalam mu yut nu ndimbalam ci jullit yépp, maa mu yóbbu mu jotale ndimbalam ci jullit ñépp fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Da ngay gis ne kon maanaam ab soññeem wala ay waxam musta génn sharia, maanaam dafa dëppoo lool ak Serigne Touba ni ma ko waxee woon ci ay jëf, ci aw yarin ak ci doxin. Kon daal Serigne Saliou ci lii la daan soññi, mooy jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla ak ci liggéeyal Serigne Touba. Am na ci wax yeneen waxtaan yoo xam ne sax dañuy gis ne day tudd loolu bu baax a baax a baax. Jàng Alxuraan daana ko soññee lu baree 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 bari, jàng xasida lu baree bare itam daana ko soññee, jàng xam-xam noonu ak sàkk sarax. Da gis ne jamono yooyu jàngkati kaamil yi mel ñoom Seydina xawoon naa neex ci ñoom, ndax li ko sëñ bi daan digle daa bari, dañ daan wër di jàng kaamil, waaw, daan ci am weccet, daan ci am laax. Day gis ne neexoon na ci ñoom lool, ndax jamono jooju maanaam ay lim ko daan digle moom sarax dafa bari te daaw ko wutal dig. Kon daal ci tënk rek day mel ne ab soññeem moom sëriñ bi noonee la ko daan defee. Ñu jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, Sëriñ Modou, kon day mel ni tënk na ko ci ni Serigne Saliou li nga xam ne daana ko dénkaane mooy li nga xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dénkaane na ko, ab yonentam dénkaane ko, Serigne Touba dénkaane ko, te muy jaamu Yàlla, waaye tamit teg ci nangoo liggéey, ànd ak yar ak i teggin. Kon ñi ngi sant Sëriñ Modou bu baax a baax ci jàppandalu thème gi, di santaan tamit Sëriñ Fallou Sarr ci laaju am solo yi, di santaan tamit sunu borom ci tawféex gi ñu may ngir ñu mën koo matale, waaye tamit di santaat mbooloo mi nga xam ne ñu fi yëpp. Lépp loo xam ne wax nañ ko tamit lu jub, ñu xam ni ci jàppandalu sunu borom la, lépp loo xam ne dëng na itam ñu xam ni matadik doomu aadama la.
Kon ñu ngi tuubal mbokk yëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.